Kii gis naa ko démb mu yëg si live Ahmed Cissé dinaan daf ñu booleeg Yàlla ak daf ñu liggéey ak daf ñu wér doog, moo tax Yàlla daf nañu coowoo suñu biir ak am nañu ci moom ay million. Ban million? TikTok ban million? Ban nit mooy dégg coow kii ak xale bi nga am si million? Kan? Coow cucu xale ñu am ci million. Kon de Sénégal yi nu ñu joxe million gaaw na. Kaliphone toog fii ne maire bàyyil doomu jàmbur parce que yaay ji àndul si sëy bi, papam àndul si sëy bi, ñu am ci ay millions. Ñooñu nga xam ne Ousseynou buñ ko dimbaliwul, famille Ousseynou de xanaa du ñooy ne Kaliphone comme waxal nañu si Ousseynou ak kii ñu jox ñu 100 francs, 10 dërëm. Ñooñu buñ leen joxul ñoom dañ ñuy jox. Grande sœuram bi feebaroon ba Yàlla dogaloon cancer bi ñuy waxtaane la amoon, ba mère bi am alalam dimbaliwul grande sœur bi, ba man ma defaloon fi kenn grande sœur bi ba ñu amoon foog naa 400 et quelques mille. Grande sœur bi si boppam Yàlla dafa dogal dafa génn àdduna, barki yonent bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana. Mais femme bi ba léegi demul jaale ji, demu fa, te lu ko waroon moo waroon dem sax sang grande sœur am, tegu fa tànkam. Pour vous dire kii ya gën a bon ci Sénégal kii. Après nag nit ñey ñëw naan Kaliphone lu seyoon ci famille jàmbur. Xam nga nit ñi dañoo naafiq. Xam nga lu dul yoon bu ñu ko andee penc bi dañu war a taxaw ñun ñëpp ne lii du yoon. Mais après saytaane ñooy ñëw naan lijjanti leen seen famille, famille jàmbur la. Boo bokkee ak nit ndey ak baay ngeen meroo, nga dégg génn na àdduna, nekkoo Amérique, nekkoo France, nekkoo Thaïlande, yaa ngi biir Sénégal, nga war a dégg loolu, nga dem ba fu mu tëdd nga baalu ko ne sama mag génn nga àdduna, waaye maa ngi lay baalu lépp loo xam ne jote woon nañ ko ci dunya, Yàlla na Yàlla yërëm la. Daa di jël ndox sangu ko, daa di jaale kër gi, daa di jël njaal bi. Salaatul fatiha ba léegi tegul tànk seen këru mag boobu génn àdduna. Nit ñi ñëw ci dëj bi ba léegi ñu ngi koy laajte ni kii lu tax tegul tànk ci kër gi. Léegi kii ay bëgg toog ci TikTok bi naan man damay gis man dem naa Màkka, mais dem Màkka yi tey ban njëriñ la am? Dem Màkka yi tey ban njëriñ la am? Nga dem Màkka nga ñibbisi, sa grande sœur feebar ba sonn amee cancer, Yàlla dimbali la am nga tuut as tuut, nga waroon tal sa grande sœur, nga toog naan oto bi may dawal 50 millions lay jar, loolu lañ ma soxoree. Oto bi di 50 millions, loolu lañ ma soxoree. Man sama grande sœur bu feebaroon ma am oto buy jar 50 millions, dinaa jaay oto bi faj sama grande sœur bi mu wér. Billaay wallaay taalaay, sama grande sœur bu Yàlla dogaloon mu feebar, ma am oto buy jar 50 millions, danaa jaay oto ba jënd ji oto 8 millions. Te oto bi mu gis ñu koy doxantoo, yéen ñëpp xam ngeen ne oto boobu jarul 50 millions, mais ci ay vidéo la toog, oto bi may dawal 50 millions lay jar. Oto 50 millions, ñun ñëpp xam nañ yan oto la ci Sénégal. Xantam boobu ñëpp gis buy dem seen buzz, ñu filmer ko naan wàcc na oto bi, wàcc na oto bi. Dem leen xooli oto boobu, dem leen suivre vidéo yi ngeen ñëw. Après nag ngeen ne Kaliphone da nga soxor. Ku wow xool a ngi nii, ku dul nit a ngi nii. Fan ngeen di xamee ni kii du nit rek, nekk jeeg war a sëy ak moromam, dem ne coppet benn xale bu am 24 ans daal di koy saisir, nekk ak moom, nar ko yóbbu yowmal xiyam. Si wow xol la bokk. Sa grande sœur bi nga bokk ak ndey ak baay feebaroon ba sonn, génn àdduna parce que rek da nga tongo woon ak moom, jaale jëwul, demu fa, dikkul. Barki salaatul fatiha du génn suba wala tey si guddi ne dem na fa. Bu fa demee ma tegal leen ay audio. Barki yonent bi. Yàlla dafa dogal grande sœuram bi ba mu yégee ba muy coow ak moom, mu toog naan man lu ne laay defaral sama waa kër. Grande sœuram bi feebar ak doomam ñoo ma audio ne ma Kali dama feebar ba sonn, amee cancer, man la grande sœuru diw, maa ngi dégg mu ngi coow ak yéen ci internet bi, maa ngi feebar ba sonn, ñëwul ci kër gi, du ordonnance du dara, te moom Yàlla dimbali na ko as tuut. Ma ñëw ci TikTok bi wax ko ba léegi weddiwul. Billahi ay yenn nit ñi da nga soxor, da nga soxor. Kooku ñu toogoon fii ba ma ne bépp sénégalais di suivre defal te Yàlla tax, ñu bari bu ñu xooloon ci kii du ñu def, mais sénégalais dañ ma déggal jour boobu ñu ket presque amoon nañ 400 000. Kooku génn na àdduna tey, def na léegi un mois bientôt, ci mois de février bi la génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko aljana. Mais ba léegi tegu fa tànkam, ba léegi jaalewul, muy dem di tal di yëg ay live. Àddunaa ngi sa kanam. Sa grande sœur génn àdduna, Amagul weer ngay taal ay live, ay xale di dugg naan chéri kii, mu naan kan ngeen di wax seen chéri, perte ngeen di kaf mel ni dof. Démb muy ñëw si live Ahmed Cissé naan yéen maa leen doon may vue, te moom buy live fu mu ne ni du am 23 personnes. 23 personnes du ko am. Dafa sàllit, déggatul kenn tudd ko si internet, mu bëgg xewaat. Moo tax ba muy live ak démb Ahmed Cissé, ñu ngi ma koy yónnee, maa ngi gis kii bi 1900 personnes fa nekkoon. Te ba muy yëg boobu ak live Ahmed Cissé 30 000 personnes. Mais nit ñi ñoo amatul jotam. Lu tëgg tas wérul. Mu naan way patati si buzz ngeen am sama tur, am ngeen ci ay millions, waaw ngeen nekkoon di ma kii. Yàlla tey dafa ni boo bëggee tas sëy après nii kana patati. Sa grande sœur génn àdduna, jaale ji woo ko. Kii mënati na toog si TikTok xas nit wala wax si nit dara. Subhanallah, bu doon yaa ngi France sax, sa grande sœur nekk Sénégal génn àdduna, di nga reyante la tout, dagg billet dem Sénégal seeti ko, mag ndey ak baay deret. Yow nga nekk biir Sénégal, sa sœur feebar cancer, li génnal sa sœur àdduna mën na la dal. Jigéen ka cancer a ngi sa kanam, jomb la. Kii est bon, kii àddunaam yàqu na, kii ñàkk na kilifa, kii mooy nit ku bon. Après nag Sénégal yi dina Kaliphone dangaa soxor Kaliphone, parce que Sénégalais moo bëggul dëgg. Sénégalais moo bëggul dëgg. Boo waxee dëgg ñu ne la da nga soxor, da nga añaan, wala famille jàmbur sa yoon nekku si. Dinaa si ñëwaat. Sëñ Pape, xëy na loolu di nga si xuus sax, doy na waar ak FC ma tegee.
Kali.
Moo gën bi na le en attendant.
Kii.
Waaw kan.
Kii kaawam bi.
Waaw.
Kii kaawam bi bi muy xew daf ma nekkoon ma nekk Gàmbi, te xam nga man su ma nekkee Gàmbi du ma tal nit ñi, parce que ñu nga maa ngi ci sama xew. Yaa ngi may dégg? Leer na.
Waaw, non, ma ne Gambie réseau bi.
Maa nga woon ci sama xew yi, aw ma jot saa bu ma xëyee dem xew. Mais Kali, maire bii nit ñi dafa am lu ñu xamul ci moom. Maire bi dafa amee malade mental. Kii boo ko xoolee da ngay xam ne wérul, normalul, parce que ni mu ku normal du mel nii mu mel. Ku normal du jëfe lii muy jëfe. Ku normal du dundee ni muy dundee. Ku normal du waxee ni muy waxee. Ku normal du sëyee ni muy sëyee. Parce que yow munoo ne da ngaa am 54 ans.
Waaw.
Mag maam Kumba Xabbu si yaayu maam Yàlla. Ba boo tegee gerefaas, gerefaas bi du taaju. Xale yu jigéen yi moom gerefaas buñ ko tegee gerefaas bi danaan daj, ngay gis bebi xeer yi. Yow boo tegee gerefaas, gerefaas bi du taaju. Yaa ngi mel ni keroog ba Fatou Mbaye Diop di def clip, mbiri daan na ma toggal. Gerefaas ba mu tegoon, mbiri daan na ma toggal mooy seet gerefaas boobu mu tegoon mel ni ku dëppoo néegu ñax. Mais bi wérul. Boo waxee mu ne noonu day jaay capable naan nawloo ma o ngalifon, nawloo ma o alamoo, nawloo ma o, waaw man damay samp, man damay nangam. Dama ne loo samp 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 fa nga samp du samp bu baax. Yow yaa def Sénégal lu kenn mësta def.
Yéen ñii di woo Pape, bàyyi leen di ko woo nag. Wax na dëgg, mais non non non, Kaliphone non non ma ko ñëwaatal foofu.
Ah, lii de moo may dal man ba pare ñoom dañ may seetaan laay ba pare di ma woo.
Defal noo déranger bi, defal noo déranger bi.
Dama ne Saa bu ma defee noo déranger ci lañ may mën a woo. Yow maire Sénégal miin nañu màggatum tubaab bu jóge bitim réew yor alal ju dul jeex, nga yóbbul ko sa yaay ne ko dama koy takk. Dëkk ba yëpp ànd ci parce que xam nañ ni soo demee sa yóbbuwu la fa, intérêt la fa yóbbu pour nga dem ba bitim réew nga fase meer ba boo amee xaalis takk sa morom. Dëgg nag am na Sénégal, maire yi yàgg nañoo jël xale yi di leen tëddee. Xale yu bari ay maga leen xamal jigéen. Live bii may ñuy seetaan 5100 personnes yi, bu dee 3000 góor a fi ne.
2795 góor ñëpp ci mag lañu xamee taat. Sénégal loolu moom yàgg na fa. Waaw, allo sama doom, kaay kaay defaral ma sama télé bi. Sama doom, sama ventilateur bi daa yàqu. Nga dugg, mère bi ŋàyyi la, nga defar ko, pare raxas, dem ci seen kër toog, sa yaay du la wax dara. Nga lekk ba suur, yàkkamti nga mère bi ne la télé bi yàqu na. Su la mère bi gëjee woo sax, nga romb ko naa ko: "Yaa booy, télé bi baax na." Mère yi ñoo xamal xale yi jigéen, xale yu góor yëpp jigéen. Xale yu bari jàngewuñu jigéen ci seeni morom, ci seeni mag ak seeni yaay lañ koy jànge, seeni tànta. Waaye lii mësu cee am. Yow am fit, yow tànnuloo sax. Am na xale yoo xam ne bu ñu amee 20 ans wala 21 ans wala 22 ans, dañuy am précoce, seen yaram yi day précoce, seen kanam yi précoce. Bu boo leen gisee, bu ñu leen nee kii 22 ans la am, da nga naan déedéet, kii nuru na 30 ans. Waaye yow Ousseynou mi mel ni saxu duus, kii mel ni muus mu naan dëwlin, Ousseynou mel ni béy bu indisposé, Ousseynou bébé la di. Yow bu nekkoon Dubaay gii, dañ lay tëral dagg sa bopp bi. Bu nekkoon Europe, dañ lay tëj pédophilie, parce que dañ naan Ousseynou xale la. Yow Ousseynou, ku gis boppam bii, bëñ mii mi mel ni liir buy soog a judd ba bëñ yi war a feeñ. Ousseynou keroog ba mu reetaanee toog, nga naan ko moo kër kaay wooye Cheikh Ahmed. Man bu ma gisee Ousseynou, li ma bëggoon a wax yëpp mënuma ko woon a wax, ndax booba maa nga biisi may màttu rek, di màttu rek, di màttu rek. Waaye yow sa kanam gii, boo jógee ne da ngay jaay ay jaaro noonu, toog ci sa lay naan: Yéen Sénégalais yi, Sénégalais yi, da ngeen ma munga, yéen Sénégalais yi da ngeen am ba da ngeen am valeur." Te kat noonu la mënee naxaate. Commencement bi, bi muy soog a taal live bi, daa taal live bi naan: "Sénégalais yi da ngeen ñaan, da ngeen coxor, da ngeen bon, seen xol yi, lii moo tax dëkk bi du avancé, lii moo tax dëkk bi doomaraam yi bari fi." Xolas, xam nga sénégalais dañuy kokkaliwaate naan ko: "Dellool cuccu xale bi, dellool cuccu xale bi." Xam naa nag mu jékki-jékki toogaat daane: "Xaaral, sénégalais comme que dañoo sensible, xaaral ma neexal leen." Naan: "Yéen sénégalais yi, xam nga yéen da ngeen baax. Waa Moustapha, ok, merci beaucoup mon cœur. Allo Khadijatou, waa li nga wax riis na, yow sa xol bi dafa rafet. Allo Ibrahima, yaa yal na la Yàlla may nga tukki. Allo Khadi Ndeya, waa yal na la Yàlla defal li nga bëgg, may la jëkkër." Xam nga sénégalais yi, góor ñi boo leen ñaanalee tukki ñu ne da ngaa baax, jigéen ñi nga ñaanalee jëkkër ñu ne da ngaa baax. Mu leen di nax nag, di leen nax, di leen nax ba ngeen mat fa 130 personnes wala 110 personnes. Mu ne leen: "Yéen sénégalais yi, yéen sénégalais yi, maa yor jaaro wërsëg. Yéen sénégalais yi, maa yor jaaro xéewal. Yéen sénégalais yi, maa yor jaaro teraanga. Yéen sénégalais yi." Teg juróom benn jaaro foto ko, naan leen damay jaay ay jaaro wërsëg. Yow amoo jaaro wërsëg, ndax boo amoon jaaro buy maye wërsëg, doo fekk liir boo xam ne sa doom a ngi Amérique. Am nga doom bu góor boo xam ne moom ak Ousseynou, te bu demoon ba nar a takki ku am 30 ans, danga ko naan doo ko fi takki. Yow nga am, amoo 54 ans, 64 ans nga am, 64 ans, 42 ans nga magee Ousseynou. Mag nga, yaa mag maam Kumba Xàbboo si yaayu maam Yàlla ki taxawoon ne maa jur maam Yàlla, yaa ko mag. Man xam naa sax nga def dara, boo ko defee mu aaw mu doon loo xam ne nii tabu la. Xam naa boo defee dara mu doon loo xam ne tabu la, nga war a jékki-jékki nëbb ko. Waaye yow nëbbatu woo, nga ne ko fàng ne da ngay kokkali nit ñi. Xale bu jigéen bii tey, man dama ne woon duma wax say wax de, waaye lii ci xew dafa garaaw, parce que tey dafa am bakken bu ci tëdd, te kii bakkenam tëdd, naqar googu nga leen teg moo tax canceram bi yëngu ba mu dee ci. Man xamoon naa ne Ousseynou dina am ku takku ci moom ku dee de, parce que neexul ci xol. Màggetu tubaab bu jëlee sa doom bu am 25 ans wala mu jël
Non, du Ousseynou ñoo dee de, moom mii sëram, grande sëram.
Déey, mooy ki mu doon wax, ki nga ko newoon faj ko, mu ne du ko faj.
Ki ma Ne woon na ko faj, mu bañ. Ba ma ketal foofu kii. Kooku génn lu si gën a garaaw, dafa jaale jiwul, dafa demul, demu fa sax.
Maa la topp. Te mu ca la génn naan la xoola.
Maire bi Californie ñu def ci baatin, man ñemewuma maire man.
Billahi. Ba pare démb di taxaw si ay live naan
Non, maire bi daf ñu mbaaye démb maire bi ne dalaa bàkk de, nee na yow ku baax Dalaa bëgg, waxkati lu baax nga, lii de la maire bi wax.
Ñoo ko ëpp baatin Dama ne.
Man mbaaye maire bi daf maa yàq, ndeke man liñ jotee yëpp maire bi moo ñu yàq ci baatin.
Dama ne.
Mbaaye mbay sa bi ndiina aram bongo. Yow da ngaa bëri xam-xam.
Dama ne. Dama ne,
Neen moytu maire bi dañuy lekk
de. Maa ko ëpp, maire bi maa ko ëpp baatin fuuf.
Ba pare Kaliphone, maire bi nee na ay millions leen lekk ci moom, man moom lekk naa 5
Moo ma jaaxal di ma ne ko millions yi moom kan moo ñu ko jox? Xam nga lii mooy dafa mën a sos. Mu ne moom moo tax ñu am ay Te moom day live, moo tax ma ne ko moom day live, du am 25 personnes yi ko seetaan.
Non, nee na waxee nee na benn politicien.
Keroog am na live am bu ma romb, mu ne xale yi yéen Ousseynou ngeen nopp, perte ngeen, Ousseynou ngi nii. Xale yi naan kaan man maay ñaare la Ousseynou bi, mu ne perte nga. 23 personnes a fa nekkoon, 23.
Non mais nee na
Man
ñu ngi live mu ne moo ñu may buzz
bii yow xam nga maire bi bi nga ko live falee bii jëm am nga ci ay millions.
Man wax Cheikh Ahmed.
Waaw.
Man waxuma lekk geeg ñàkk lekk gi, waaye xale bi mu jël, man xale bi dama ko yërëm, Cheikh Ahmed. Te gis nga nag yow Ousseynou, xale du ñam mag, mag mën na ñam xale, waaye xale du ñam mag. Yow benn sa wërsëg dina gàtt soo xefee. Yoruma dund doomu aadama, Yàlla rek ko yor dund doomu aadama, waaye boo xefee sa fan mën naa gàtt. Ñett, di nga teel a màgget, parce que yow moment bi nga xam ne yaa ngi koy sokkal moom, deretam mi ngi ñëw ci yow, yow sa deret mi ngi dem ci moom. Moom dina gën a rajeunir, dina gën a nekk xale, yow ngay gën di màgget. Yow xale bu ndaw Ousseynou, ferogoo ci nen, judduwoo ndawa ndawa ndaw, ku xool sa bopp bi ni mu ndawee xam ne sa cucc yi noonu la ndawee. Moom kay xanaa dala teg ca kër ga naan la wokkal ma ko, nga ko ciy wokkal. Waaye nañ waxante dëgg, man nag Kaliphone ba tey gëw ma ne ñaar ñi dañuy sëy. Yow xoolal lii, kii mi ngi mel ni ku ànd ak sëtam ba pare. Maire bi ma gisee photo bi mu mel ni góor guy simbi, comme gis nga taajaboon bu jotee ba xale yu góor yi solo bu ñu puudar leen. Xale xaaral sax, xam naa nag am naa problème bu rëy, ndax bu génnee ne ma yow mama yow nawloo ma la Kaliphone et maire.
Non non.
Damay foor rek
non bu génnee sénégalais yi ñoo koy ne ñun ñoo la nawloowul. Yow nga am grande sœur bu génn àdduna.
Damay foor rek de.
Non, kii du nit.
Maire, damay foor rek de. Kaliphone ma dugal ci yëpp yàgg Ousseynou da ngeen bëggante, sëy leen seen sëy na neex. Xoolal xale yi safle wu ñu, mag ñee safle. Tabaar fakàll Ousseynou daf fi ne bàyyi xale yi dem ci mag ñi di defar ba mu baax. Yow ku la xool xam ne sëy kan nga, ku xool sa couronne bii xam ne sëy kan nga, ndax da ngay sëye sëyu mag ñu njëkk ñi. Couronne bii nga def, jël bande bi def ko ci sa kanam, loolu bi ñuy takk suñu maam yu njëkk ya ca jamonoy esclavage ya lañ ko daan def pour ñu naan seet baa ngi. Yow loolu nga indi, yow seetu démb nga indi, ku la xool xam ne seet nga, sëykat nga. Kuy takk jabar na dem wuti ji meer bu mel nii. Waaw, wantaay bii tabar fa kàlla masàllaa ci seet, ku la xool xam ne sëykat nga. Kon Ousseynou yow dal nga ci li waykat bi naan dal nga ci, dal nga ci bii bu baax bi la. Maire bi bari na histoire, ayam du jeex, ñeme na fitna, ah ñeme na réseaux sociaux, te ñeme na gàcce ba mel ni rubi dara sa ko daf may langal 6 fan te du ma wàcc. Kaliphone maire waxuma ki doon wax Pape Mbaye la, du Mbaaya. Pape Mbaye la de, du Mbaaya. Ousseynou nag yow ku la xool xam ne sa tuutiwaay bi li nga naroon a màgg yëpp mi ngi ci sa tubéy ji. Lee tax maire bi bëgg la. Sëy leen seen sëy mu neex, ngeen ambiance mbaboor lang seen lang gu neex. Sénégalais yi iñaane leen jàpp ak soxor, waaye xola xale yi safle wuñu, mag ñee safle. Lang leen seen lang ngeen ambiance. Waaw, ndax coowu maire bii. Mag mu dépressé.
Léegi tagal foofu sa baaraam, ñu maa ngi ñëwaat après andi la yeneen info. FC balaa sëñ ngaa kay di ñëw, FC nan nga jàngatee nit tongoo ak grande sœur am ba grande sœur bi génn àdduna, demoo fa jaale, demoo fa représenté, demoo ci kër gi dikkoo? Nan nga jàngatee loolu en tant que jigéen, te ki génn àdduna lu ko génn loo àdduna muy feebar bu bon bi ñu doon waxtaane léegi? Noo jàngatee loolu en tant que yaay?
Ñoom ñaar ku mag?
Kii génn àdduna moo mag, mooy magu kii.
Mooy magu kii.
Waaw.
Ni ma ko jàngatee Kali mooy des fois rafetluwuma ko ci gis-gis, waaye léeg-léeg nga am mag boo xamante ni dina la def jëf joo xamante ni jaamur Yàlla bi sax moo koy gën. Da ngay téye loolu ba ëllëg danga naan dee sax bu deewee sax si bàmmeel bu ma ko fa fekk, mais du lu rafet. Mais des fois Kali Nga am mag sonn ci moom, jàppale ko, mu defal la loo xamante ni des fois da ngay jenc lool sa xol ba bu deewee sax doo fa bëgg teg sa tànk. Dama lay wax rek dëgg. Xaw ma nag lan la joteeg magam, moo tax côté boobu bëgguma ci sori. Mais comme mag ji feebaroon na te moom rakka la, munoon na dem rek def ko ngir yaay ji, ndax dee bokkul ak dara. Mais léeg-léeg mag def la loo xam ne barki Seydina Mohamed, àllaaxira sax doo fa bëgg taseeg moom. Ci jamono jii ma toll ni mag a ngi def ay rakkam yoo xamante ni léeg-léeg nga jël sa mag jàppale ko, indi ko sa wet, teral ko, mu toroxal la, ànd ak say noon. Yooyu genre mooy tax nit ki dem ba rancunier, ba taxaw ne sama mag ji su deewee Yàlla bu ma taseeg moom àllaaxira. Xaw ma nag moom kaawam nan la demee, mais dafa bari léegi ci jamono jii sa mag boo bokkal mooy ñëw jël paaka jam la, danga koy dimbali di ko def ngir sa yaay. Xaw ma nag ñoom ñaar ci ban côté la ñu jaamane, mais côté boobu suñ ko indee day metti, ndax nit day yóbbu rakkam léegi Europe, yóbbu magam, jàppale ko, indi ko ci wetam, mag ji def ko noon. Yaa ngi dégg, daf fi bari. Moo tax da nga war a live ci côté boobu tamit. Mag gi boo amee sa rakk tamit, Yàlla jox ko wërsëg wala turam jiitu, nga nangul ko. Bu nekkee sa mag wala sa rakk di la jàppale, nga ñëw envier ko, di ko xeex, day dem ba da ngeen di mere reyantoo, ba boo feebaree moom sax du fa bëgg a dem. Dafa garaaw. Moo tax moom kaawam benn côté ba mu deewee rek mënoon na ci waslu àq.
Waaw.
Ba mu feebaree tamit, xam nga moom ba mu feebaree tamit mënoon na dem rek dimbali ko te Yàlla tax.
Waaw, léegi.
Bañ ko topp.
Léegi fi nga daanalee, yaakaar naa ni foofu sax nga waroon njëkkee. Tey moom da nga demee boor.
Kaa bi Daf ma laal moo tax ma demee boor.
Xaaral rek, xaaral rek kay. Waa, xaaral tamit ba ngay wax kay dañoo noppi. Ñaar ñu mbokk ndey ak baay ñooy jote. Képp koo gis nga bokk ak moom ndey ak baay, da ngeen di jote. Yow bu dee am nga raq wala am nga mag, dooma ne musu leen jote, force da ngeen di jote. Amul mbindeef buy dund ne man ak sama raq musuñoo jote wala man ak sama mag musuñoo jote. C'est forcé. Mais sa mag loo jote jote ak moom, rawatina nga bokk ak moom ndey ak baay, bu génnee àdduna nga yëg sa mag génn na àdduna, fàtte lépp lu leen boole woon ci kaw suuf, bu jaayoon sa kër, bu dooroon sa doom, bu rayoon sa taaw, bu lépp lu mënti def, nga kaalawu dem ba foofu jàkkaarloog sa mag bi génn àdduna wala sa raq bi génn àdduna, ne la: "Raq, fi nga jëm Yàlla na nga fa fekk yërmande sunu borom," wala "Mag, fi nga jëm Yàlla na nga fa fekk yërmande sunu borom. Tongo woon nanu ba ñuy dund, waaye jàppalu ma loon dara, maa ngi lay baalu, baal ma àq." Raay ko, foon ko, defar ko, ñu sullee ko, nga julli, nga ñaanal ko ak lum la mënti def si kaw suuf, parce que dee nag du xulo, ñëppay jote. Tey am na ku nekk Amérique du wax ak frère am Sénégal ak a bëri. Am na ñu nekk France du ñu wax ak seen sœur Sénégal ak a bëri. Noonu la famille boo gis coow day am. Mais boo demee ba dégg ki ma jotaloon, rawatina ñu bokk ndey ak baay, génn na àdduna, demoo fa, jaale woo ko, yow doo nit, doo nit de. Wax dëgg fa Yàlla, jote ñëppay jote. Nee naa la ñii di seetaan 6000 personnes, mbindeef du teg loo xam ne kali man de juddu naa ba tollu nii musuma tongoog sama sœur wala sama frère ñu bokk ndey ak baay ñu ne dañuy laale. C'est force, c'est la vie. Nit bokk naak nit ndey ak baay laale, mais signifie pas daf ko bañ, parce que seytaane moo bari doole, da ngeen di laale. Sa yaay sax mën nga laalante ak moom, sa papa mën nga laalante ak moom, dañ ko fi fekk. Bu neexoon Yàlla sunu borom, nit du mës a joteeg yaayam, mais ñu bari dañuy jote seen yaay, mais après benn fan, ñaari fan, après ça passe. Nit day joteeg papam, te bu duloon seytaane doole bu mu am sa papa bi la andi si dunya dool joteeg moom, mais après ça passe. Nit day ñëw ku mu nàmp mu nàmp, dañuy jote. Man ngay door feer, man ngay door xeer, man ngay mbéj, man ngay saaga, man ngay def li, yaay kii màtt na ma, papa kii moo ma njëkk dóor. Yooyu danga koy dégg force doole mbaam. Mais bu demee ba dee, kenn du la jiite si moom nga jël sa loxo teg ko si. Baalu ko àq, baal ko àq, ñaanal ko Yàlla sunu borom fi mu jëm, parce que dootul ñëw. Loolu ku ko deful doo nit, doo nit, doo nit. Maa ngi lay bàyyi nag, xëy na am na loo si mën a dolli après sëñ ngaa koy ñëw.
Kaliphone, keroog ba maire bi taxawee daan ne Ousseynou ba may xamanteeg moom Bi ma gisee nee na dafa foog ne jinne la gis Kaliphone. Keroog sama xol bi tuutee des mu wadd ci mbedd Banjul yi. Keroog bi maire bi nee ñu ne ko foo xamee Ousseynou, gis nga Cheikh Ahmed Cissé, yow bu maire bi duggee safara di nga am chambre salle de bain ci wetam. Yow Mali Fanta Ndiaye Mali jël naa bu fu maire bi amee appartement biir safara di nga fa am chambre sa kii kan la mbaadu maire bi. Damay wàcc de, man mënumaa làngeeg maire bi, man damaa ñeme maire bii làmminam bu saf.
Kii sa jigéen bi la.
Ah, dama foogoon ni maire bi la de, damay daw kii, man ñemew ma maire bi, xam naa bu subaa mu rëkkal ma lu mel ni talaatay ndeer. Keroog ba maire bi nee siame, ñu ne ko foo xamee Ousseynou, mu ne dama demoon appel, bi ma jógee appel ba maa ngi sol mu weex, Ousseynou romb ma ànd ak xaritam rombaat, mu romb rombaat, maa ngi naan waa kii di ma romb lan la, mu romb rombaat, jékki-jékki ñëw ba ci sama wet daan ne ma ëppatalaw yow foo jëm? Ma xool ko, mu xool ma ne ma yéegal dama lay yóbbu, wàcc ubbil ma bunt bi. Bi ma duggee ba ci biir mu tourné daan ne jinne laa gis. Ma xool kanamu meer bi, ma ne nag Sénégal leet ak jinne yi jommal leen, ndax damaa xamul borom couronne bi kan moo koy xool di ko jaawale jinne. Zo Balde, Zo Balde xaw na maa rey ci kaa bi. Zo Balde, Zo Balde keroog bu mu siifee ci live Kaliphone bi ne Ousseynou ngay mel ni xale buy feeñal, jékki-jékki ne maire bi ndaw jinne ju ñaaw. Wala gis nga dama doon furier, dama doon saw. Gis nga kaa bi Kaliphone, barke alxuraanu karim moo fekkoon Amérique jamono jooju.
Waaw, baax di ñëwaat si bàyyi nandite, ubbil sa micro. Maire bi dugg na démb sa live, moo tax sax tey ma tax.
Non, yéen dem leen, dinaa ñëw ci kanam, dama jàpp tuuti rek.
D'accord.
Jël leen yóbbu leen Amérique comme kuy naan ndox ci man. Waaye dama dugg biir États-Unis d'Amérique, fekk fa ay nit ñoo xam ne dañuy yëkkati alal ju dul jeex fayal ko seeni rakk ku ñu bokkal ndey ak baay, wala ñu fayal ko koo xam ne nii ñoo bokk benn deret, dépassé ci alal dul jeex. Bu ñu nee salaamaaleykum premier jour, loo leen sant ñu def ko, raxas kër ga, ànd ak yow, ndugg ak yow. Bu ñu demee ba nga yóbbu leen fa ñu war a liggéey jee, ba ñu commencé ñam dollar bi, commencé nañ la indil jikko, wan la seen vrai visage. Te bu doon sax dañuy xëy bàyyi la, wala ñu xëy tongoog yow mu yem seen diggante, mën nga ko lijjanti en famille, mais dañuy dem fekk ña nga xam ne ñooñu nga juboowul ca dëkk ba, ñu dem ànd ak ñoom ñu buux ko ci seen kaw. Man loolu États-Unis laa ko gis, gisuma ko nag Dubaï parce que fekkuma ko fi, parce que damay bañ ñuy sëlbati samay wax. Gisuma ko Maroc, gisuma ko fenn, waaye Amérique ga ma dëkk gis naa ko fa. Nga bokk ak ni ndey ak baay, mu jàppale la, ngeen ñëw ba wàcc ci dëkk bi, mu teral la ba nga kontaan, defal la teraanga ba nga bëgg, nga xëy wor ko wor bu metti, te bu doon danga ko war rek bàyyi ko, amul problème. Waaye nga dem ànd ak ay noonam. Kaliphone boobu stress ak imaginel wéetaayu bitim réew. Kaliphone, Imaginel, may ma ma daaneel yaay ma ñëw.
Mbaaya. Waaw, boo daaneel may ma tuuti rek.
Imaginel stress bi am bitim réew, imaginel wéetaay bi am bitim réew, naqar gi ngay dund ci wéetaay bi, boole koog nag ki nga bokkal ndey ak baay, wala ki nga bokkal baay, wala ki nga bokkal cousine, nga indi ko ci dëkk bi, mu xëy wor la. Boobu beneen stress buy tegu ci sa kaw la. Ñaareel bi mu dem ànd jeeg say noon di la kalaan, da ngay dof. Man yooyu man moo ma tiital Amérique ba man gis nga sama rakk bu góor ba ma nee Amérique ma ne ko mukk ci àddina, ba ma nee Canada ma ne ko amul problème, dalasi yaa ngi nii, aca demal. Mu dem Canada toppatoo soxlaam, parce que da ngay ñëw sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay da lay bëgg, waaye say noon yam fay fekk ñoo ko naan da nga ñàkk fayda. Te gis nga nag li tax Europe metti, li tax Europe mën a tàggale doomu aadama, parce que da ngay ñëw rek bokk am teraanga. Tey bu doon Afrique tey respect boobu ñu lay jox parce que yaakaar nañ ci yow, mais bu ñu xasee ba dugg Europe wala ñu dugg Amérique dañ naan yaakaaratuñ ci yow, mënal nañ sañu bopp, lu ñu neex la ñuy def. Loolu dafa garaaw de. C'est pas une raison nag mu war a dee nga dem seeti ji ko.
C'est pas une raison nag mu war a dee nga dem jaale ji ko. Lu mënti am, bu deewee demal nga jaale ji. Waaye nag c'est une grande poignarde qui existe dans les cœurs. Ñu bari ñu ngi dund loolu, te man dama ko fekkee, gis ko, gisati ko, gisati ko, gisati ko, ba la man looloo tax man ma ragal sax man jël samay rakk ñi ma bokkoon ndey ak baay di leen indi sama wet, parce que du question que ni damay bañ affaire kii, waaye damay bañ ku ma tàggaleeg samay rakk, parce que dama leen bëgg. Te rabu Europe ak rabu bitim réew moo soxor, day tàggale ndey ak doom. Da ngay jël sa jabar sax mu déggal la, bëgg la, fonk la, respecté la, ngay indi ko bitim réew, mu xëy woon la police yi, génne la ci kër gi, dem sëy ak beneen góor, toroxal la. Donc Europe ak bitim réew seen rab moo soxor, ndey ak doom sax dañ leen di jaxase asamalaak kii. Donc foofu laa waxee woon. Waaye nag
D'accord.
Kali, baal ma tuuti rek ma expliquer la. Xam nga man
Non, le problème a nekk Mbaye fi mu tëbbee ak li ñuy waxtaan bokkul.
Bokkul. Mbaye
ay yóbbu ay frère bitim réew wala c'est pas
Waaw, côté boobu sax du sujet bi, waaye dañuy waxtaan.
Xaara, xaara tuuti rek.
Déedéet, dama doon expliquer, dama doon expliquer.
Xaar leen tuuti.
Xam naa ne bokkul, waaye dama doon expliquer.
Waaw kay. Xaara tuuti rek.
Waaw.
Dañ doon waxtaane nit bokk ak nit ndey ak baay.
Kali.
Est-ce que rafet na, madame Guèye, xaara.
Waaw.
Est-ce que rafet na, tëjal sa micro, madame Guèye, am na sa doom buy jooy, après nga pose ko tuuti, s'il te plaît. Nit ku bokk ak nit ndey ak baay, est-ce que rafet na ngeen xuloo, nga jékki-jékki daal di dégg génn na àdduna, nga bañ fa dem, nga bañ ko jaale ji, nga bañ ko tudd? Loolu la ñuy waxtaane. FC daal di ne souvent nit ñi nga bokk ak ndey ak baay dañ lay def def boo xamante ni danga koy jàpp sa xol. Ma ne la ak lum la mënti def ci kaw suuf, mu dóor sa doom, mu tëj lu sa doom, mu jaay sa kër, mu saaga la, lu mënti doon, D égal D. Sama xalaat bokk man, xëy na sénégalais yi tamit dinañ jox seen xalaat.
Foofu Kali.
Waaw, kon man li ma daanelee yow Kaliphone, li ma kon yow Kaliphone, li ma daanelee.
Kali, may ma rek ma wax, may ma ma wax.
Non, yow ba nga ñëwee da nga ñëw expliquer yenn nit ñi.
Man déedéet, man dama la doon wax raison yi indi, dama ne raison yi doon indi yooyu, raison yi mën a indi yooyu, raison yi mën a indi yooyu laa doon wax. Waaye ba ma waxee raison yi mën a indi yooyu ba pare, damaa jékki-jékki daanelee ko lu mënti am.
Mbaaya.
Bu deewee demal nga jaale.
Dama ne man loolu sax wax naa ko.
Loolu laa wax.
Nee naa ko su deewee demal nga jaale, waaye dama la bëgg wax ñaari baat. Bu ñu hypocrite, dafa ne sujet bi suñ siy débat. Dee bi, nee naa la bi dee bi amee dafa war a dem jaale ji. Mais des fois xam nga man femme bi actuellement ñu taf nii, déglu ma version am ci côté am ak sœuram lan la ñu jotee. Mais bu dee amee war naa dem jaale ji. Mais tax moo tax mani la léeg-léeg sa mag def la loo xam ne nga téye ko ba bàyyi ko àdduna ak àllaaxira, mais dee bu egsee war ngaa mën a jaale ji ngir sa yaay. Loolu wax naa la ko, xëy da ngeen ko déggul.
Waa léegi FC, doguma la. FC, Waa xaaral, dam lay may lu ndaw, FC.
waa déglu ma rek. Waaw.
Bu la Yàlla mayoon nga am xaalis, nga jot ak sa sœur, petite sœur ou grande sœur. Sa petite sœur feebar ba sonn ba amul lu mu jëndee ordonnance.
Waaw.
Nga yëg ko, est-ce que yow di nga yëkkati dara jox pour sa sœur bi faju, waaw wala déet?
Bu fekkee ni man sama sœur boobu dañoo jote man ak moom.
Waaw.
Ma njëkk ko feebar man. Mu yëg.
Déggoo ma de, déggoo ma de, li ma wax dafa leer.
Su ma amee alal
nag pour nga mën si topp, waxuma la yow nga njëkk ko feebar, mais déglu ma kon, dama ne yow boo amee sa sœur, ngeen xuloo ak lu leen mënti jote, xuloo ngeen, mais nga jékki-jékki nga woo Sénégal wala feneen, ñu ne la yow de sa petite sœur bii nga xam ne yéen bokk ndey ak baay actuellement dafa feebar ba sonn, amuñu sax luñ jëndee ordonnance, fekk yow Yàlla may na la alal ba mu ngi si banque ba, yow di nga dem jëli ji xaalis si compte ba yónnee pour ñu faj ko, waaw wala déet?
Boobaa dinaa jox sama yaay xaalis ne ko faj ko te Yàlla tax ngir sama bi ñu bokk.
Waaw. Léegi nag rawatina nag bu deewee kon.
Dama koy def. Waaw, su deewee da nga war a jaale ji, loolu wax naa la ko sànq.
Exactement, moo tax nag jëf ju mu def jëf ju ñaaw la. Ba sœur bi feebaree, moom mu ngi toog ci plateau yi dina moom am na alal, mu ngi toog ci plateau yi mu ne moom jënd na oto 50 millions. Tegoon naa audio sœur bi kanamu ñëpp, sœur bi ne Kaliphone dimbali ma nga ketal ma, dama feebar ba sonn, ba yéen ñii ku si nekk joxe na 1000 francs am. Foofu ngay xamee ni kii du nit. Non, dañuy waxte rek dëgg, bu duñu naan ay problème mu famille jàmbur patati patata, mais sœur bi si boppam man moo ma contacté, doomu sœur bi ma njëkk contacté sinap, ne ma kii nga taf fii ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay dafa feebar ba sonn, cancer la amee, maa ngi nii, bu ma demee si moom dinaa la ko paas.
Dëgg la.
Boobu maa ngi taxawaalu côté gaar ba fee. Mu ne ma après moom day ñibbi Sinon bu toogee ba heure live bi, yaayam dina dugg si live. Ma ne ko kon danga may may ma dem kër ga, boo eggee nga paas ma sa yaay, ma enregistré ko mu wax. Mu ne ma ok. Ma ñibbi si kër ga, téye sama téléphone, mu paas ma yaayam. Ma ne ko mère, mu ne ma ah. Ma ne ko mën naa la enregistré? Mu ne ma enregistré. Ma ne ko lu xew? Mu ne Aïssatou Penda Diop ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi nii feebar naa ba sonn, Kaliphone cancer laa amee, te mu ngi toog si plateau yi ne am na oto 50 millions, am na kër, am na lépp. Aw ma lu ma jëndee ordonnance bu 100 dërëm, sonn naa.
Kon xam naa sa live.
Mu ne ma Kaliphone dimbali ma nga ketal ma, sénégalais jàppale ma. Mais ñoo naa teg fi audio bi.
Waaw, loolu moom Yow Kali.
ba Sénégalais yi si boppam ket dugal dugal ba ñu dajale 400 000. Ma woo rak doomam bi ne ma exactement jot nañu 400 000.
Loolu moom yëguma ko woon.
Mais en kay kaa nañ ko fii.
Déedéet, man yëguma ko. Man kii kaawam li nga ko kaay mosuma ci yëg.
Man kaa naa ko fii, teg naa audio mag bi. Doom bi si boppam expliqué na.
mu ma fekk ma feebar.
Léegi ba loolu amee, xanaa ba mu yégee kaa nañ sax mag bi feebar na, mu waroon déplacé wu, xam ne mag bi mu ngi si situation ba di naan kali ketal ma. Mu war a déplacé wu, mag bee ngi feebar, lépp lu mu meroon mu fàtte. Mu ne mag yow da nga feebar bay dem di laaj ñoom Kaliphone ñu ketal la. Man maa ngi fi, jote nañu dëgg la, waaye teel si lii ordonnance, mais def ko. Déeta waaye kooku dem ba génn àdduna, y a même pas un mois, demu fa, jaalewu fa, mu ngi toog si TikTok bi di live di naan ay maa yor.
Commentaire yi di bind, Kali.
Waaw.
Waa commentaire yi di bind ni nee leen man yii ñuy bind man yëngaluma. Man su ma bonee àdduna xam na.
Ah yow tamit ku la bàyyi nga toog fi di déglu ay commentaire.
Mais man je ne suis pas un hypocrite.